Touba pour def remise de financement 100 millions de francs CFA femme 83 villages Touba yi. Région de Diourbel bénéficié wu na lu toll 1 milliard 650 millions de francs CFA bis ni que tey, et lu toll 1 milliard 250 millions yi dugg na déjà si kër yi, jigéen ñi ak ndaw ñi jot nañ ko, ñu ngi si liggéey. Du financement kese, am na 50 millions yoo xam day ñëw pour incubation la, ay atelier pour formation, renforcement de capacité, équipement pour jigéen ñi. Bu ñu jotee seen financement, ñu dem foofu ñu liggéey. Et am nañ partenariat it ak 3FPT ak Dame Diop bi nga xamante ne waa Diourbel la dëkk, dina ñu financé yëpp, dina leen former. Et bu soobee Yàlla, bu élection yi passé si jàmm ak salaam, dinañ fi ñëwaat def formation yi et financement yi, bu soobee Yàlla dinañ ko yokkaat. Am nañu ay remontée d'information nii am na ay ñoo xamante ne am nañu ay difficultés, jafe-jafe jot seen financement si banques yi, CMS ak BNDE. Bu ma waxee man mii, bu ma fi paree dinaa dem léegi BNDE ak CMS pour xool réalité bi lan la. Li ma mën a xam d'abord, sama équipe li ñu ma wax ak li ma jot si banques yi, mooy am na ñoo xamante ne dañu jot financement autonomisation 100 000 ba 500 000. Loolu amul benn problème, bu ñu ñëwee ñu ngi jot seen xaalis parce que décaissé nañu toll 1 milliard 200. Ñoo xamante ne ñoo am ay quelques difficultés mooy dañuy déposer projet lii di si wàllum transformation produit agricole wala élevage wala aviculture wala sax mécanicien ak menuisier yi, ñu jox leen 5 millions wala 6 millions wala 10 millions. Bu ñu déposé si ñun, lu ñu waxoon la ñuy def, ñu jox ñu ay facture proforma, ñu yónnee ko banque bi. Ñooñ bu ñu ñëwee foofu pour jot seen financement, dañuy ne banque bi déedéet, defatuñu lii, dañuy changer wala jox ñu xaalis bi yëpp, amuñu facture. Te loolu mooy li ñuy wax ci tubaab détournement d'objectif, xam nu ñu ko waxee ci wolof, maanaam lu ñu la jox nga utiliser ko pour leneen lu dul loolu. Te loolu képp ku ko def dañuy dagg sa financement. Moo tax ñu ne banque bi na bloqué, na xaar d'abord ba nit ki lu mu waxoon lay def. Kii dafa ne aviculture lay def, ñaata poussin la soxla, ñaata abreuvoir lay jënd, ñaata aliment lay jënd, ñu jënd ko jox la ko. Ku buggul nga bàyyi ko foofu, am na ñeneen ñu ko soxla.